Leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doori ret mbir wu doy waar wa nga xamante ni ca diwaanu Jaxaay la xew, ñeel benn agent commercial bi wuyoo ci turu M Kanté. Moom daal lenn rek la def, moo di daal jël rakku ex copinam tëddee ko ba yaram bi nooy nepp. Li ko feeñal sax moom moo daal ay discussion yu nga xamante ni am loon na ko moom ak rakku copine bi, ba yaayu xale bu jigéen bi daal di koy seetlu. Xale bu jigéen boobu sax dem nag toll ci 15 at, nekkoon élève foofee ne keseem bu kunun, doon def classe troisième. Moom daal la yaay ji daal di gis nag la nga xamante ni moom moo di ay waxtaan yu doy waar ak itam sax ay image yu xaw a itam ñàkk dëppoo ak li nga xamante ni daal rafet na ci ay gis-gis. Loolu nag la yaay ji daal di gis nag, dem daal di jubal fa nga xamante ni nag moom moo di ci commissariat bu Jaxaay ngir déposer ab plainte. Noonu nag sax lañ ko joxee daal ab ordonnance pour mu dem daal fexe daal ba daal di am la nga xamante ni moom moo di certificat médical ngir wéyal enquête bi. Ba mu fa demee nag sax ci hôpital, nee nañ sax bu Kër Massar daal, noonu lañ ko daal di itam nag woon nag xale bu jigéen bi daal moom daal dinañuy àgg ci kawam bu yàgg ba sax daal dinañ ñàkk ndawam. Loolu nag andi sax benn confusion war nag yaa ngi daal di dëggal la nga xamante ni moom moo di plainte bi ba niñ ko tegee loxo moom agent commercial boobee ne. Moom nag sax ci la daal di avoué ni que nag daal di tëddee xale bi. Nee na sax moom da daan xaar ba soxnaam daal di dem génn ca kër ga, mu invité xale bi. Lii surprise nag ci mbir mi sax moom itam daal ex copinam boobee nga xamante ni moo xale bu jigéen bi mu tëddee ñoo bokk ndeeg baay, moom sax jot na avoué ni que tëdd na ak ka nga xamante ni moom moo di agent commercial boobee ne. Loolu nag tey jii moo jaaxal ñëpp ba war a sax nag moom agent commercial boobee sax finalement daal nañ koy andi ca parquet bu Pikine Guédiawaye ngir jublu ci ay mbiram. Mbokk yi, beneen mbir itam lañuy daal di wax itam ci gàngu nga xamante ni xaw nañoo sonal waa Thiès ci mbirum agression. Moo tax nag jamono bi saa si temm nag jàpp nañ ci ñeent nit yu nga xamante ni daal ñetti góor ak benn jigéen. Ñoom daal ñoo nekkoon ci kees kaay booloo def seeni ñaawteef ba war a sax ay plainte yu bëree bëri bëri woon foofee ne ci commissariat yu nekk ci diwaanu Thiès kaay. Ñoom nag li leen doon toppee rek moom moo di association de malfaiteurs ak itam sax agression. Loolu nag itam sax moom moo andi rek la nga xam te nag moom moo di seen arrestation, gannaaw nag ba nga xam te nag ñoom ñii di waa police def nañ ci taxawaay bu ama am solo. Loolu nag sax moo waral daal ñu daal di jàpp rek ka nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi di wuyoo ki turu Khady S ak itam sax ki nga xamante ne nag moom moo di I Thiaw di ab pâtissier ak itam sax F Thiam ak itam nag beneen tôlier bu nga xamante ne nag mu ngi wuyoo ki turu M Diop, ñu gën koo xam ci Cheikh Tigo. Ñoom daal neen nag seen plan li nga ko doon lalee rek moom moo daal xale bu jigéen boobu di wuyoo ki turu Khady S daal moom moo doon fexe daal ba arrêté la nga xamante ni moom moo di moto Jakarta, yóbbu leen ci yenn ay bërëb yi nga xamante ni nag bërëb yu wéet la. Bu ko defee nag daal bu àggee rek mel ni koy wàcc dafay rek ñoom ñi nga xamante nag ñoo di samba boy yi daal di génnee seen jaas yi attaqué ña nga xamante ni ñoom ñoo di Jakarta man yooyu ne nangu seeni ay moto. Loolu nag mu nekk nag la nga xamante nag def nañ ko ay yoon yu bëree bëri foofee ne ci diwaanu Thiès kaay. Loolu nag moo waral sax ba nga xamante ni ñoom ñii di waa police bu Thiès jot nañ ci ay renseignement, ci lañ daal di ibbee la nga xamante ni moom moo di ay enquête. Noonu nag la ñu daal di tegee ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di réseau boobee ne lu ci mënti am nag ñoom ñëpp nag jamono bi ñu ngi ci ay loxo yoon di leen toppee mbirum association de malfaiteurs et agression. Loolu nag la ñu daal di jàppee jamono bi nag ñu ngi xaarandi ana ban dogal la yoon di jël ci seen mbir yooyee ne. Ñu dem itam ba tey rek ci diwaanu Louga wax itam daal ci accident bu méttee métti bi nga xamante ni moo fa am démb ci aljuma ji waxtu 16 heures. Foofu daal neen daal ab accident wante nag li ko andi rek moom moo di benn oto bu doon daw allure moo daal di mbëkk nag benn Jakarta. Oto boobu sax neen nag ab 406 la, moom nag moo doon daw foofee ne nga xamante ni daal moom moo di ci absence inverse ba daal di mbëkk nag benn moto Jakarta. Nag loolee sax Jakarta ne nag ki ci nekkoon rek moom mooy yooyu ci turu Baye Amar, toll ci 14 at, ak itam sax ki nga xamante ne nag moom moo di Baye Zal Thiam, toll ci 18 at, ak itam sax ki nga xamante ne nag moom moo di Julde Thiam, toll ci itam nag 11 at. Ñoom ñett xale yu góor yëpp nag daal di fay jaaree daal di ñàkk seen bakkan gannaaw accident boobee ne. Ñoom ñëpp nag seen néew ñu daal di koy jël rek yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ci l'hôpital régional Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Ñi ko yóbbu nag moom moo di waa sapeur pompier. Tax itam sax jamono bi ibbi nañ ci ab l'enquête ngir def bu baax a baax ay constat ci mbir yooyee ne ak itam sax ban anam La xale yi daal di ñàkkee seen bakkan. Dañuy itam rek wax ci beneen mbir, wax itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di homme d'affaires bi di wéy turu Tahirou Sarr. Moom nag daal nañ koy placé sous mandat de dépôt démb ci aljuma ji. Moom daal ne nag gannaaw sax ba nga xamante ne nag ñu ngi ko doon déglu foofee ne nga xamante ne nag moom moo di ca pôle financier judiciaire. Moom nag neeñ sax loolu moom moo ànd nag bañ daal di koy téye ci ay audition yoo xamante nag amaloon nañ ko ci ay mbiru koppar. Noonu nag lañ ko daal di jëlee nag placé ko sous mandat dépôt. Lu ci mënti am daal, xibaar nag wane nañ ko nag moom mi nga xamante ne nag moom moo di Tahirou Sarr daal neen daal jot nañ, maanaam gis nañ ci moom daal ay centaine de milliards, maanaam lépp ay téeméer ci ay milliards ci suñu koppar. Waaye itam sax benn titre foncier bu nga xamante ne nag mu ngi toll ci 8000 ci ay hectares bu nga xamante ne nag mu ngi fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Mbaan. Loolu nag mu ngi koy xayma ci koppar daal neen toll na ci daal 3094 ci ay milliards ci suñu koppar. Loolu daal la bëggoon joxe rek itam ca la nga xamante ne nag moom moo di ci défense am pour mu joxe rek 10 milliards ak benn ngir daal di koy bàyyi négondiku. Lu ci mënti am daal nag neen sax loolee nag moo waral nag jamono bii Tahirou Sarr gannaaw nag la nga xam te nag ñu ngi koy toppee rek ci mbirum koppar, moo waral sax jamono bii moom dañ ko daal di placé sous mandat de dépôt comme ni nga ko defee waatoon ak mbirum ka nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Ci mbiru Farba Ngom itam rek ba tey la ñu daal di seet wax itam ci la nga xamante ni rek moom moo di jàpp biñ ko jàpp. Loolu nag moo waral sax kuréel gi nga xamante ni daal moom moo ëpp, maanaam moom moo ëmb ñi nekk ci APR ak itam sax Benno Bokk Yaakaar, mën nañ ko waxee noonu. Ñoom daal nañuy nag ñaawlu bu baax a baax anam bi nga xamante ni noonu la ñu jàppee kii di Farba Ngom yóbbu ko ca kaso. Ñoom daal li ñuy wax rek moom moo daal loolee ab décision la bu nga xamante ni nag dañ koo daal di manigancé bu yàgg. Loolu daal itam sax war nag ñoom waa APR pour jig njaag moom mooy njaag moom rek moo bëggoon daal di itam nag tëj ca ka nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Kàddu yooyu ne la waa APR daal yëkkati. Ñoom nag donte sax mbir mi am na daal nee nañu ñu ngi joxe dig daje fan yi ñu jëm ngir itam daal di def ab sortie ngir daal di ñaawlu bu baax a baax rek la nga xamante ni moom moo di jàpp bi ñu jàpp kii di Farba Ngom. Ñoom daal nee nag fii ak ay fan yu daal daañu génn waxtaan ak sénégalais yi ci la nga xamante ni dëgg-dëgg moom moo waral jàpp gii nii. Ñu wax itam te nga xamante nag ñoom ñoo di élément wu groupe de recherche et d'interpellation bu division des investigations criminelles. Ñoom daal nañuy teg loxo itam daal ab réseau bu am solo ba nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk foofee ne te diwaanu Ndakaaru Njaay. Ñoom nag daal seen mbir moo nekkoon di yëngatu itam ci la nga xamante ne moom moo di mbirum volet. Ñoom nag biñ leen tegee loxo sax daal fekk nañ ci ñoom 75 pièces bu nga xamante ne daal loolee ay drogue la. Lépp lu ci mënti am dal neen daal gannaaw ab renseignement bu nga xamante ne nag ñoom ñi jot nañ ko ci itam commerce bu illicite boobee ne foofee ne nga xamante ne nag moom moo di ca parcelle unité 12. Moom mi nga xamante ne nag moom moo di MA Jaxate nag moom lañ njëkk daal di jàpp gannaaw sax ab mission d'infiltration bi nga xamante ne nag ñoom waa police amaloon nañ ko ci wetam ngir daal di xool bu baax a baax mbir yi ana naka lay demee. Noonu nag lañ ko daal di jàppee itam ndax ñu daal di jàpp itam ka nga xamante ne nag moom moo di El Diouf, moom itam sax bokkoon ci trafiquant yi. Lu ci mënti am nag ñoom ñëpp daal nañuy avoué la nga xamante ni loolu leen jàppee ñoom ñett ñooñ nag sax itam nag, ndax am na itam keneen ko nga xamante ne nag mu ngi ci suuf, moom mu ngi doon yëngu itam sax ci la nga xamante ne nag moom moo di livraison yi. Ñoom ñett ñëpp jàpp nañ leen daal leen di placé sous mandat de dépôt, di leen itam nag toppee la nga xamante ne nag moom moo di détention et trafic de drogue. Ci beneen mbir itam rek la ñuy daal di wax itam rek wax ca la nga xamante ne nag moom moo daal di xew fële nga xamante ne nag moom moo di ca tribunal bu Ndakaaru Njaay, ñeel daal benn soxna bu nga xamante ne daal ne nag moom mi ci mbirum jànku rek la doon liggéey, waaye nag malheureusement dafa daal di ñëw rek pour daal di itam nag fexe ba daal di arnaqué ña nga xamante ni ñoo ñi la doon liggéeyal, ndax neen daal moom mi dafa daal di ñëw rek itam daal imposé rek la nga xamante ni moom moo di ab jubam, ba tax sax ñu ko doon bàyyee kër googee ne. Waaye ab weekend bi nga xamante ni daal ñoom ñi nga xamante ni ñoo di waa kër gi dem seen maanaam weekend ca Mbuur bàyyi ko kër gi, la daal di ravager rek lépp luy matériel électronique ak itam sax ay matériel informatique, mu daal di koy ne buuf yóbbu ak coffre-fort bi nga xamante ni sax moo nekkoon ci kër gi. Loolu nag moo war a sax daal moom soxna si bi nga ko yóbbee te tribunal daal di koy placé sous mandat de dépôt, di ko toppee rek mbirum escroquerie ak abus de confiance. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci xibaar yi revue de presse yi.
Mbokk yi, mu ngi noonu, yéen a ko doon laaj, agsi na seen agence de voyage Xisaar Voyage. Ren nag fas yéene leen proposé spécial umra ci biir weeru koor gi. Départ bi war a nekk 17 mars, waaye itam nag retour bi war a nekk le 1er avril.
Incha Allahu taala ci weeru koor ren gii yóbbu leen ngeen def umra bu mucc ayib. Dañuy ànd ak yéen yéegal leen nag ci avion Air Turquie bi nga xamante ni nag mooy lëmbee jamono, yóbbu leen ca Madinatul Munawwara ngeen dem ziyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen jógee foofu ñu duggal leen ci ay bis yu mucc ayib, yóbbu leen ca Makkatal Mukarrama ngeen jàkkaarloo Kaaba gi, waaye itam loose leen ci ay hôtel yu mucc ayib 4 étoiles ak 5 étoiles. Loolu lépp nag Xisaar Voyage di ko defee ci 2 350 000 francs CFA. Mbokk yi nag itam ko ne xam ne nag weeru koor lii di ndogg ak seen xëdd yëpp tabaarakallahu ñoom ñoo leen koy gérer, waaye itam nag ci wàllum umra bi boole leen ak ay borom xam-xam yu nga xamante ni nu ngeen ko bëggee noonu leen lañ koy defalee. Kon mbokk yi weeru koor ren ji Xisaar Voyage fas leen andil promo bu am solo mu di spécial umra, yóbbu leen ngeen dem jaamu ji Yàlla, waaye itam nag ngeen dem ziyaare gi seen soppe fa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi mu ngi noonu ànd ko tamit ak ay surprise yu am solo, dina leen jox la nga xamante ni moom moo di ay dalluwaay yu am solo ak itam cadeau bu ngeen paree. Loolu lépp daal ci 2 350 000 francs CFA. Mën ngeen leen woo ci 78 176 34 34 ba 78 178 34 34. Issar Voyage ànd ak yéen ci weeru koor ren gi. Issar Voyage moo leen di may seen fait divers.
Leen nuyu bu baax a baax, amati mbégte ak kontaante rek ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci seen fait divers yi nga xamante ni moom la ngeen di faram-fàcceel te mu gën a fës ci bis bi. Tey nag ci diwaanu Jaxaay la ñu jëm ci benn mbiru viol bu nga xamante ni faram-fàccee ko dina doy waar, ndax nag benn agent commercial bu nga xamante ni mu ngi wóo ki turu M Kanté. Waaw, moom nag lañu doon maanaam déféré foofee nekk tribunal bu grande instance bu Pikine bu Guédiawaye. Li nga koy toppee nag moom moo di viol sur mineur, détournement de mineur ak corruption de mineur et inceste bi nga xamante ni daf koo def ci xale bu jigéen bi di wokki turu OK Sow. Xale bu jigéen boobu nag nee nañu ci 15 at dong la toll. Li andi coow li yépp nag moo di moom mii di agent commercial boobu di M Kanté, te sax lu ngeen ci xamul nag moo di am na soxna ba am benn doom bu jigéen. Waaye nag ci loolu lépp nag dafa am daal benn xale bu jigéen bu nga xamante ni moom agent commercial bi nee nañu dafa doon génn ak moom. Xam nga rek yenn saa yi liggéey naan maanaam am soxna pare am benn copine ci suuf, moom loolu moo ko dal moom M Kanté. Ci relation amoureuse boobu nag mu sekkoon ak benn xale bu jigéen, demoon na mu dem ba am accès ci kër xale bu jigéen bi, dem fa am fa accès ba xam yaayu xale bu jigéen bi, xam rakku xale bu jigéen bi, heure bu ko neex dem foofu, heure bu ko neex ñëw. Demoon na sax maanaam ba am benn sañ-sañ ci kër googu. Ci liñ jot ci xibaar ba sax lool nag moo demoon ba daal di koy boole ak xale bu jigéen boobu di ki turu Oka Sow. Noonu nag xam nga yenn saay tey jii boo amee copine rakam bu jigéen dalay miin, yenn saay sax day am yenn problème di la ko diis, wala yenn saay sax bu ñagas ñaga amee sa diggante ak sa copine mu géré ko, wax ak magam ngir yéen ñaar ngeen jiboo. Maanaam daal pour tënk ak pour résumer daal ñoom ñaar àggoon nañu foofu. Léegi nag li andi coow li yépp nag moo di nee nañu daal moom M Kanté dafa doon waxtaan ak xale bu jigéen bi ci benn maanaam jumtukaay xarale bu nga xamante ni yenn saa yi xale yu jigéen dañ fay dem di fa envoyé message. Xam nga yenn saa yi WhatsApp yi moom parents yi dañ koy contrôler, moo tax yenn saa yi dañuy préférer dem ci yeneen maanaam jumtukaay xarale yi di fa message, bu ko defee nag du am benn maanaam trace ba seen ay waajur bis bu ñu contrôler seen ay téléphone duñ ci xam dara. Te nag xale bu jigéen bi ma wax leen ni que élève la, mi ngi en classe de troisième foofee ne ca CEM bu Kounoune, fa la xale bu jigéen bi nekk. Li andi coow li yëpp nag moo di yaayu xale bu jigéen bi moo dem jël téléphone doomam, vérifier yenn jumtukaay yi nga xamante ni yenn saa yi dañ koy utiliser ci internet yi pour xam lan la doomam di def. Nee mu dugg WhatsApp, peut-être gisu fa benn maanaam daal lu nga xamante ni daal dafay tax mu xam ni kat doomam ji mi ngi ci ay mbir yu jubul. Noonu itam nee nañ daal la yaay ji vérifier vérifier ba dem ci beneen réseau social maanaam Instagram, fa la gis daal ni que Doomam joojee daal mi ngi doon waxtaan ak benn góor. Noonu nag la dem ba découvrir sax ñoom ñaar amoon nañu ay conversation yu intime, maanaam demoon nañ sax daal bay envoyante ay vidéo ak ay photo. Noonu nag moom mi nga xamante ni moo di yaayu xale bu jigéen bi dem daal dina porter plainte avant tout, bind plainte bi yóbbu ko ca commissariat bu Jaxaay, woon leen ni ko daal dafa am koo xamante ni mi ngi waxtaan ak sama doom ba ñoom ñaar ñu ngi envoyante ay vidéo yu nga xamante ni daal mara day taali. C'est par la suite nag yaay ji itam daal di maanaam yóbbu plainte bi. Noonu nag daal lañ ko wax daal il faut que mu def ab benn itam réquisition pour dem fële nga xamante ni nag moom moo di ci service gynécologue boobee nga xamante ni moo nekk centre de santé bu Kër Massar pour ñu defal ko ay examen. Loolu daal moo wane ni que nag moom xale bu jigéen bi nag maanaam am na lu ñuy naan déchirure hyménale. Waaw, déchirure hyménale ancienne bu nga xamante ni daal dafa wane ni que nag moom xale bu jigéen bi daal jot nañoo yegg ci kawam. Noonu nag la plainte bi daal di jàllee bañ ko daal di jàpp moom mi nga xamante ni moom moo di M Kanté. Te nag li ci garaaw nag moo di moom M Kanté da doon génn ak magu xale bu jigéen boobu am 15 ans. Léegi nag bi nga ko wóoloo ci enquête bi déglu ko, xam nga yenn saay tey jii bu la police tegee loxo déglu la ba bind dossier bi, dañ koy jébbal procureur. Procureur itam am ci ay jàngat, xool, examiner ba xam ne ñay toppee yaa ko defam déet. Loolu daal moo waral nag moom mi nga xamante ni moom moo di M Kanté daal ñu daal di koy déféré ci procureur. Moom itam daal dinay avouer ni que vraiment tëdd na ak maanaam yéen kaay bi nee na M Kanté a avoué avoir couché à deux reprises avec la jeune fille. Maanaam daal moom M Kanté gën gàggat daal ñaari yoon tëdd na ko ak xale bu jigéen boobu. Loolu sax moo andi woon garde à vue bi ñu koy toppee rek maanaam mbirum viol sur mineur, détournement de mineur et corruption de mineur et inceste. Waaw, ni mbir yi demee nag moo di moom M Kanté wax naa leen sànq dafa am soxna, am benn doom bu jigéen. Li mu daan def nag moo di da daan xaar ba soxnaam génn ba kër gi daal di wéet, nee nañu mu woo xale bu jigéen bi, soit sax xale bu jigéen bi mën na bàyyi ay kuuram ñëw seet si ko, ñoom ñaar fa la ñuy jaaree daal di sekk lu ñuy sekk te kenn du yëg. Kon donc ñoom ñaar yàgg nañoo gisee, yàgg nañoo daal amlante ci mbir yooyee ne. Il a fallu même que yaayu xale bu jigéen bi daal di vigilante ngir daal di yëg loolee sax. Mais itam sax bu doon itam yenn wajur yi duñu mës a xam ci lu seen doom nekk. Mais nag moom waa ji nee na daal mësta forcer xale bu jigéen bi. Waaw, li mu xam ne daal moo di ñoom ñaar yàgg nañoo gisee, waaye daal xale bu jigéen bi maanaam mësu ko woon preuve ni que daf ko violé gi yéet, ndax ñoom ñaar maanaam avec consentement lañ ko doon def. Waaw, avec consentement lañ ko doon def. Waaye nag loolu itam sax moom mi nga xamante ni nag moom moo di grande sœuru xale bu jigéen bopp, maanaam ex copine waa ji, nee na daal jot na sax tëdd ak waa ji, maanaam ki violé rakkam moom itam ex copine bi sax daal na avoué ni que tëdd na ak ka nga xamante ni tey jii moom moo tëddee rakkam. Waaye nag boobu fekk na nag ñoom ñaar dañoo nekkoon ci relation amoureuse. Kon daal ci ngeen dégg ma nag cas bi moo di daal moom waa ji jot naa tëdd ak rakk, jot tëdd ak mag. Moo tax sax mbir mi ñu woote ñu tuddee ko mbirum inceste. Léegi nag problème bi nag moom moo di donte sax moom waa ji dañ koo daal di jàpp ci viol ci rakku xale bu jigéen bi, mais xale bu jigéen bi moom ba tey waxul sax cadre viol, ndax moom nee daal ñoom ñaar bi ñuy génn jot nañoo tëdd ñoom ñaar. Waaw, kon donc là mën nañoo écarter la nga xamante ni moom moo di teesu viol ci digganteem ak magu xale bu jigéen bi. Waaye daal xale bu jigéen bi nga xamante ni nag moo tax tey jii ba mbir mi àgg ci kanamu yoon, jàppale ni ko moom bi lii di am 15 at la am. Moo tax nag ñu daal ñu maanaam moom mii di agent commercial bi di woo ci turu M Kane, ñu jàppee ko mbirum Détournement de mineur ak viol. Lu ci mënti am nag, mbir mi gannaaw jàngat boobu nag moo tax ñu daal di koy jox procureur de la République. Ci jàngat yooyu yëpp nag ak itam certificat médical bi nga xamante ni teew na, loolee moom moo waral nag mbir mi daal xam nañ ni bu ñu moytuwul moom waa ji dinañ ko placer sous mandat de dépôt. Ndax daal yaayu xale bu jigéen bi, même si am na itam beneen surprise, ndax jàppoon nañ daal doomam bu jigéen bi dong la waa ji daal di tëddee, waaye ndeke sax magu xale bu jigéen bi jot naa tëdd. Loolu nag liñ ci jàngat moo di yenn saa itam entre jigéen, surtout ñu bokk ndeeg baay, complicité bu ñuy am mooy tax ba tey jii maanaam rakk dina dem ba xam faru magam. Loolu nag itam bu ci vigilance amul sax, à la fin surtout nag ay jigéen ñoo xam ne dañoo xaw a maase. Par exemple tey jii di nga gis ay jigéen kii am 18 ans, kii am 15 ans, ñu nekk ay moroom, kii xam sa faru moroom itam. Loolu tamit yenn saa mën na dem ba jur loolu. Peut-être kon daal ci circonstance yooyu daal la waa gi dem bi mu bàyyante ak ex copinam boobee daal di dem commencé génn ak rak copinam ba finalement daal lii moo daal di am. Moom nag comme ni ma leen ko waxee, placé nañ ko sous mandat de dépôt, di ko toppee rek mbirum détournement de mineur, corruption de mineur, ndax itam yenn saay xaalis da daan génn, moom da daan jox xaalis xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen boobu di woy ki turu Oka Sow, toll ci 15 at. Waaye itam tamit nag mbirum viol sur mineur. Yooyu daal mooy chambre d'accusation yam te daal tey jii ñu ngi koy toppee moom mi nga xamante ni moo di agent de commercial boobu. Jamono bii mi ngi ci ay loxo yoon. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon ak mbokk yi am mbégte kontante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci seen revue de presse ak seen fait divers du jour bi. Nuyu leen bu baax a baax nag foo waay nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ànd bi rafet na, ànd bi maanaam rafet na lool, neex na lool, yàlla na jëm kanam. Di leen nuyu bu baax a baax yéen suñu fidèle internet, ni ma koy defee bis bu nekk rek noonu laa koy defaatee itam. Nuyu baax a baax suñu yaayu émission bi di Adja Sukay Diouf, di nga xamante ni mu ngi ci quartier Mbour 1 Thiès, nga xamante ni nag moom suñu yaay bopp la, sopp ñu lool te yàlla tax, di ànd ak ñun ci ay ñaan ak itam conseil ci la nga xamante ni rek moom moo di anam bi ñuy doxalee mbir mi. Moom la ñu nuyu itam ak ki nga xamante ne itam moom moo di suñu papa Alaaj Mamour Mbaye, ziar ko bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax suñu papa Alaaj Cheikh Thiam depuis Italie, ziar ko, jox ko wàccuwaayam moom ak soxnaam, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñoom itam dañuy bàyyi xel bis bu nekk. Ah, Serigne As Diop, sama Serigne bopp, sama xarit, maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Italie, moom itam jox ko wàccuwaayam. Nuyu itam Matar Sarr sama waa ji, ah Souleymane Camara sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ah, fidèle internet. Nuyu itam bu baax a baax rek ka nga xamante ni itam moom moo di Hadj Maodo Anne depuis États-Unis, ziar ko bu baax a baax, moom itam dañuy bàyyi xel chaque jour. Nuyu itam ka nga xamante ni moom moo di Alioune Badara Cissé, di ko ziar bu baax a baax depuis Bologna, di ko nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu naa itam bu baax a baax Eva Beauty, ah merci beaucoup, maa ngi lay ziar bu baax a baax, yow itam maa ngi lay ziar, amin incha allah ci ñaan yi. Nuyu bu baax a baax kila bu yo àlla renki labo. Waaw, kii de moom xam naa ni est-ce que du làkk anglais la yor, ah maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax El Hadj Sakho sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup. Pape Sène maa ngi lay nuyu bu wér yow itam. Dior Fall Ndiaye, merci, juma mubarak à toi aussi ci commentaire démb bi. Nuyu itam bu baax a baax Joku Diop, merci beaucoup depuis Espagne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Laxaat Diop sama waa ji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha allah. Jojo Diop maa ngi lay nuyu yow itam. Diatta Clarisse sama magu bopp, maa ngi lay nuyu depuis Thiès, ah quartier Fayu. Ah nuyu itam bu baax Cheikh Dieye 46 13, yow itam ziar naa la bu wér. Pape Fodé Senghor maa ngi lay nuyu yow itam. Ousmane Diop 41 10, merci beaucoup. Ah Napoli Perche maa ngi lay ziar yow itam, ñoo la gën a kontaan bu baax a baax. Aminata Dieng sama jigéenu bopp, moom itam depuis Maroc, ziar ko bu baax a baax. Nen Diallo nuyu naa la bu baax a baax. Mbay Ndaw 60 64, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kevin Massé maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. Pape Cissé Pape, merci beaucoup. Makhtar Sarr yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ahmadou Ndiaye 977, toi aussi maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Awa Ndaw merci beaucoup, jërëjëf. Tamsir Boubacar merci beaucoup ci kër yow itam. Mansour Ndione Ndione Kaana borom sant bi, thank you. El Hadj Ndiaye Lambaye, toi aussi merci beaucoup, jërëjëf. Nuyu itam bu baax a baax Aminata Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Bon ramadan à toi aussi, jërëjëf. Souleymane Camara merci beaucoup. Abdoulaye Ka maa ngi lay nuyu. Ah bon Abdoulaye Ka, lii nga wax waaw yàlla baax na. Ñun tamit dañ la war a jox sukkaru koor di, ñun tamit dañ la koy jox incha allah rabbi, dañ la koy jox bu soobee yàlla. Nuyu nañ daal képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel di profiter itam rek ci ñi nga xamante ni Tey la ñu door koor gi, di leen baalu àq, di leen wax déwénati, ak itam ñiy woor suba, ndax ñëpp benn lañu. Yàlla na Yàlla boole nangu ñëpp. Ñu ngi jëm itam ci karam tamit, ñaanal ñëpp daal. Xam naa daal weer wi ren moom xam naa dina itam am solo lool, ndax ñëpp ñu ngi dañ nekk ci période koor ak yooyu, macha Allah. Ñaan Yàlla rek ñu téye ko déwén, jéggal leen bu baax a baax nag. Yenn saa nag ñu wax lu nga xamante ni dina nekk ay yàq-yàq, di leen koy jéggalu ndax nit matul. Loolu lépp daal. Yenn saa yi xam nga rek ma tooñ ñi lu mel ni ay njoon kaan ak ñooñu, waaye bëgg rek xam nga rek ñu war leen ni que yéen ñu ngeen di bàyyee xel, noonu lañ leen di bàyyee xel mbokk yi. Kon nag weeru koor baa ngoog itam, ci ñu door tey ak ñu door suba yëpp, Yàlla na Yàlla boole ñu nangul ñu teewee ko ay déwén, Yàlla neexal réew mi itam. Di itam jaajëfal bu baax a baax suñu ay partenaire di waa Xisaar Voyage, comme que ne dugg nañ koor nag, ñoom xam ngeen ni ñoom ñoo waroon def rek la nga xamante ni moom moo di daanaka rek spécial umra ramadan ci weeru koor gii nii lañ ko war a amal. Ndax nag ñoom wax naa leen dañuy itam yóbbu nit ñi Màkka, yóbbu leen ci Madinatul Munawwara ñun ziyaare ji, ñu yóbbu leen itam fële nga xamante ne itam moom moo di ci rawdu yonent bi, yóbbu leen ca Kaaba ga ak ay bërëb yu am solo, ngeen dallu fa, jaamu fa Yàlla ni mu ko waree. Ndogu yeeg xëdd yëpp ñoo leen koy jox ni mu mën a amee mbokk yi. Waaye itam nag jaajëfal bu baax a baax rek suñu directeur nga xamante ni moom itam bu lépp yembee moom la di sélecteur. Mën ngeen envoyé encore une fois suñu seen fait divers ki 77 618 62 08 ngir jot ñu, 618 62 08, 77 618 62 08 ngir jot ñu, wala 75 525 52 16 ba tey ngir jot ñu, wala 77 631 25 79. Yooyu yëpp daal nekk nag ay numéro yu nga xamante ni mën ngeen ñu cee jot, jox ñu la nga xamante ni moo di seen fait divers mbokk yi. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moo gën a fës ci bis bi. Di leen ñaanal mbokk yi Ramadan mubarak, ba suba jàmm incha Allah.